أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi leen nuyoo nuyoo lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Seen xarit, seen soppe Gora Diop moo jël siwaat ak yéen ci jotaay bii di Juhdu Tullaab li nashri dawaawin al aqtaab. Ñu baaxoon ci di ànd ak yéen seen téere maam bu am solo bii di Zajrul Qulub fi dikri allaamil ghuyub. Ñu mel ne koy àndoon nañ ci ba amoon ci lu xaw a bari, ba sax li ci desoon lu néew la. Waaye rek mu nekk téere bu am solo boo xam ne li ko tax a jóg mooy orienté nit ki, woon ko fan la war a teg tànkam ngir mu bañ a tarxiis, waaye tamit ngir mu bañ a wóolu àdduna, waaye tamit ngir mu bañ koo jàppe ab xarit, ndax àdduna moom ku ko jàppe ab xarit bis dina ñëw nga mat sa baaraam, comme ni mu ko yàggee defee, ñu yàgg wéeru ca moom, ndax àdduna yàgg naa mën a wore, te képp ku ko mos a wor rek, képp ku ko mos a wóolu ba jàpp ko comme xarit, bis ñëw na nga mat sa baaraam wiccax, fekk boobu passé na. Mu mel ne kon téere bi kon orienté doomu aadama rek moo ko taxoon a jóg. Waaye mu mel ne kon bi passé ñi ngi tegoon seen baaraam fi Maam Maodo di waxee ne: ida btulita asbir wa u'tita fashkuran wa aafi zaluman in zulimta tatuubu. Mu mel ne kon foofu lañu tegoon suñu baaraam, te dafa nekkoon doon la wax naan bu la Yàlla tegee ay natt na nga ko muñ, waaye bu la joxee xewal na nga ko sant, te it bu la nit tooñee na nga ko jéggal. Foofu lañ tegoon suñu baaraam, tey dañu fas yéene ko continuer ba la ñu suñu waxtu ma ñu taxawani foofa. Maam Maodo teg ca ne: wa taadimu amrillahi xamlu adal wara huma mawridun saafi zilaali raxibu. Mu ne ñaari jikko ngi nii yoo xam ne góor Yàlla yépp xeme moom nañ ko, ndax la ca nekk ci aw yiw. Te daana ko wax yow may déglu ngir lan nga fexe ko yittewoo yow itam, ndax yiwoo la bañ laa ump. Ba ca njëkk mooy taadimu amrillahi, màggal mbir Yàlla yi subhaanahu wa taala. Su waxee mbir Yàlla yi nag, lim ci jublu mooy bépp barab boo xamante ne Yàlla ko tax a jóg, lu ca mel ne daara wala ñooñi daara wala jàkka wala ña koy taxawee, bépp mbir moo xam ne daal Yàlla ko tax a jóg, nga màggal barab ba ak ñay taxawee barab ba. Nee na loolu li ci nekk ci aw yiw, góor Yàlla yépp xeme foon nañ ko. Waaye tamit bu ñaareel bi mooy xamlu adal waro, nangoo dékku lan lori nit ñi. Waaw, nangoo dékku lori nit ñi, te mooy yow fexe bul lor kenn, waaye tamit lépp lu ñu teg sa der bi fexe koo dékku, te bañ a dàggasante, bañ a tontonte, waaye tamit bañ a fayonte, waaye lépp ñooy teg ci ay lor rek nga nangu koo dékku. Loolu tamit martaba la boo xam ne wala tiyaaba la joo xam ne góor Yàlla yi fi jaaroon yépp xemmee foon nañ ko, te it bëri na ñoo xam ne foofu lañ tegoon seen tànk, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne moom yanu lori mbindeef yi rek ci moom la fekk baax. Waaw, ku ko weddi nga laaj ko lan ay dëkkandoom, ay dëkkandoom luñ ko mas a teg ci ay lor dékku na ko. Moo tax it ba Yàlla ñëwee ak ndimbalam, gis nga kon fa mujjee. Moo tax daal nee na ñaari jikko la yoo xam ne yi ci nekk ci aw yiw kenn mënu lu ko wax. Moo tax mu tëcc ne huma, ñoom ñaari noonu kat, mawridun, ab robinet la wala rootukaay la boo xam ne soofi zilaali, bu sell ab rootukaay la, waaye tamit raxibun, bu nit ñu baax ñëpp xemmee foon la. Nee na màggal mbiri Yàlla yi, te mooy barab ya la ci mel ne jàkka ya ak daara ya ak ñey taxawe booba mbir ak di la nangoo muñ, nangoo dékku lori mbindeef yi. Nee na ñoom ñaari kat rootuwaay la boo xam ne ndox mu fay génne set na, sell na, te ñépp ko xemeem, maanaam ndox ma leen nuróoleeg tiyaaba ja.
Waaw, neen lii daal ñaari jikko la yoo xam ne la ca nekk ci tiyaaba kenn mën lu ko wax. Kon nag bu la ko waxee daf bëgg itam nga fexe ca teg sa tànk, fexe ba képp koo xam muy taxawee barab Yàlla yi, moo xam jàkk Yàlla, moo xam daara Yàlla ak yu mel ne yooya, nga fex ko ca jàppale. Waaye tamit ngay teral ña koy taxawee. Waaye tamit bu jamono yàgg yàgg ba mu tax la ngay fayonte ak nit ñi wala ngay dàggasante, waaye tamit lépp lu ñu def muñ ko ngir tuyaaba ji bañ la umpu. Ndaxte yéen wax na ci xadis ne al Muslim man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Ki nga xam ne ab jullit mat na sëkk, jullit piir mooy ki nga xamante si ne fexe na ba loxo mi du ca lor kenn, waaye tamit làmmiñam boo du ca lor kenn. Boo fexe ba def loola nag, da ngay fexe ba lépp lu ñuy defee itam nga daal di koy fexe dékku te bañ caa fayantoo wala bañ caa tontonte. Ndax imam Shafii waxoon na ko: qaalu sakatta wa qad xuusimta, qultu naam, inna aljawaaba li baabi sharri miftaaxu. Waaye ñu bañ a guddal, ñu continuer. Maam Mor daal cee teg ne: fala taku lawaama alxaliqati innahu fudulun, ala inna alfudula maibu wala muibu, boo ci wax baax na. Mu ne fala taku, bul mas a nekk yow doomu aadama bi wala yow mi bëgg a baax, lawaama alxaliqati, bëri looy critiquer nit ñi. Waaw, yow daal lu nit wax rek yaa ngi koy fexee dingat. Nee na bul mas a nekk kooka, bul mas a def loola, bul mas a jikkoo jooja jikko, bëri looy critiquer nit ñi. Innahu, ndaxte kay def loola kat wala jëf jooja, fudulun, waxi mbóosóor la wala waxi caaxaan. Fudul moom foo ko déggee mooy wax joo xam ne amul njariñ, wax ju bëri te amul njariñ, loolu mooy fudul. Waaye nag innal ala, dama ne innal fudula, foo fekk waxi mbóosóor ak ko koy wax yépp, maibun, ku ni ayibal la, waaye tamit ku ni sikkal la. Fépp foo fekk ku mën a critiquer nit ñi, day soof ca kanamu nit ñi. Waaw, nit ñi dañ naan kii moom dafa soof. Waaw, dafa soof, dafa mën a wane daraja, dafa bëri lu mu weddi waate, dafa mën a critiquer. Moo tax mu ne képp koo fekk wala képp koo gis mu bëri lu muy critiquer nit ñi rek, kooka faaw ñu sikkal ko. Kon nag pour bañ ñu sikkal la ak dawal la booba, pour dawal la loola tamit, nee na bul fexe, bul nekk mukk koo xam ne day bëri lu muy critiquer nit ñi. Maam Mor teg ne: alam tara anna alxalqa tajri umuruhum ala ma yashaau allahu wa huwa raqibu. Mu ne alam tara, xanaa xamoo, anna alxalqa, ci ne mbindeef yépp, tajri, day daw, umuruhum, seeni mbir, ala ma yashaau allahu, ca la soob Yàlla, wa huwa, ndax moom Yàlla kat, raqibun, mooy superviser, mooy surveiller wala mooy fuglu wala mooy bàyyi xel mbiri jaam yépp. Nee na xanaa xamoo ne mbiri jaam yépp ci liy neex Yàlla rek lay dox, ci liy neex Yàlla rek lay dox. Amul benn mbir boo xam ne dana am wuuteeg na ko Yàlla bëggee woon, waaye na ko Yàlla bëggee rek ca lay amee, ndax Yàlla mu ne faalun lima yurid. Mu tecce ne: ala innahu yubdi su'uuna li xalqihi lada kulli yawmin lil usaati yatuubu. Mu ne ala, dama ne, innahu, moom Yàlla kat, yubdi, mooy feeñal, assu'uuna, mboolem mbir yépp, li xalqihi, ñel ay mbindeefam. Waaw, Yàlla moom pare na, li mu war a def lépp def na ko. Ku nekk li nga war a am ak fi nga war a jaar ak li la war a dal ci sa àdduna ak fa nga war a deewe ak na nga war a deewe ak kañ la ak ñaata at nga war a dund ak ñaata sa wërsëg ci la lay toll, lépp Yàlla noté na ko teg. Waaye nag lu nekk fa am àpp, lu jot rek mu génnee. Waaw, boo waree màgg tey, bu sa àpp jotee da nga màgg. Soo waree tukki tey, bu àpp ba jotee rek di nga ko def. Boo waree dee tey, bu àpp ba jotee di nga ko def. Soo waree feebar tey, bu àpp ba jotee di nga ko def. Lépp Yàlla pare na ca, waaye nag lu nekk day xaar lan ba mbiram jot mu feeñal ko. Waaw, comme ni nga ko waxee ci Alxuraan: kulla yawmin huwa fi sha'n. Waaw, Yàlla moom chaque jour rek am lu muy feeñal, waaye mbir muy feeñal nekkul loo xam ne daf koy soog a créer, waaye defar na ko bu yàgg, waaye nag da koo teg di xaar mbir bu nekk fa heuram jotee mu feeñale ko foofa. Moo tax mu ne Alaa, dama ne, innahu, moom Yàlla kat, yubdi, mooy feeñal, assuuna, mboolem mbir yépp, li xalqihi, ñeel ay jaamam. Waaye tamit lada kulli yawmin, chaque jour, bis bu nekk, yatuubu, moom mooy jéggal, lil usooti, ñeel defkatu bàkkaar yi. Waaw, bis bu nekk rek moom mooy woote, ndax yéen wax na ci xadis ne bis bu nekk heure yi fajar wala bu fajar de bëgg xar, Yàlla de wàcc ba sa asamaanu àdduna bi ba jege ne: ana kan moo may ñaan ma may ko, ana kan moo may jéggalu ma jéggal ko, ana kan moo may laaj ma jox ko. Moo tax mu ne la daa kulli yawmin, bés bu nekk, yatuubu, moom mooy jéggal, lil usooti, ñeel leen defkatu bàkkaar yi. Yàlla na Yàlla boole ci ñi muy jéggal. Mu teg ci ne: ida ma ramaaka dahru yawman baliyatan yukaffiru min daaka albalaa'i zunubu. Maam Maodo nee na ida ma ramaaka dahru, bu la jamono sànnee, bu la jamono sànnee, yawman, benn bis, baliyatan, ab nattu, maanaam jamono bu xëyee benn bis tegle ay nattu wala ay tolof tolof, nanga ko muñ te xam ne yukaffiru, dañuy leen effacé, min zaaka al balaa'i, ca booba problème wala ca booba nattu, zunubun, say bàkkaar. Waaw, yéen moo ko wax, yéen moo ne doomu aadama bépp musiba bu ko mën a dal, Yàlla da koo teg pour lan? Teggil ko ci ay bàkkaaram. Mu ne même dégg gi lay jam sax ak dégg di ak dégg di ndaw ndaw, saa bu la jamee daf laa jam lan ngir Yàlla am bàkkaar du la teggil. Kon daal bépp nattu bu dal doomu aadama bi rek, na xam ne nattu booba Yàlla daf koo teg pour lan? Wàññil ko ay bàkkaaram. Kon loolu am na solo. Moo tax mu ne yukaffiru, dañuy effacé, min zaakal balaa'i, ca booba nattu, zunubun, say bàkkaar. Te mooy li yéen di wax, nee na doomu aadama bi lépp lu ko mën a dal ci ay nattu, na xam ne nattu yooyu kat Yàlla da koo teg pour lan? Teggil ko ci ay bàkkaaram. Kon nag nattu bu la mën a dal, nee na yow mi may déglu, na nga ko fexee muñ muñ bu rafet. Waaye wa in zidta minha sabra ayqin bi annahu bi gayri xisaabin lissabuuri yathiibu. Mu ne wa in zidta, boo dollee, minha, ca problème boobu, as-sabra, muñ, nattu bala Yàlla teg boo ci yokkee ak muñ, nee na ayqin, na nga am la wóor ne bi annahu, ci ne lay mbir te mbir kat Yàlla moom yasiibu, day fay, li sabuuri, ñay muñ, bi xayri xisaabin, ci lu lan réglé. Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, nee na innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Waaw, Yàlla nee na man moom su may jox ñi doon muñ ëllëg yawmal qiyaama, bu ñëpp taxawee, man may jox ñi doon muñ, dama leen jox rek, du ma calculer li may la jox ñaata la, dama leen xëpp rek, dama leen xëpp rek ba ne doy na. Waaw, kon nag nee na bu la Yàlla tegee ab nattu, na nga ko muñ, ndax soo ko muñee ëllëg di nga bokk ci ñi nga xamante ne Yàlla daf leen jox seenu fay te du xool ñaata la leen jox ak loolu, du ci rek leen te dara, da leen xëpp rek ba ne doy na. Pour bokk te ñooñu nag, nee na loolu Yàlla tegal ci ay nattu, muñ ko, ndaxte dinañ la ci teggil say bàkkaar, te ëllëg yawmal qiyaama di nga bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen ni fay te du contrôler dara. Moom la waykat bi wax fële naan: kafkif dumuucaka yaa xaliilu wa isbiri walzam xima sabrin in dahaaka masaibu ida ramaaka dahru yawman sihaamahu shammir wala taqlaq yunfa nakaibu. Maam Maodo daa cay teg ne: wa yumxa biha ma laysa tumxaahu taatun wa ta'mulu law daamat alayka kurubu. Maam Maodo nee na wa ta'mulu wa yumxa, des na effacé, biha, ci nattu bi la Yàlla teg, maa loo xam ne laysa tumxaahu, mënu koo effacé, taatun, topp Yàlla. Maanaam nattu bi la Yàlla teg nga muñ ko muñ bu rafet, dina la ci effacé say bàkkaar yoo xam ne boo julli woon 100 ans wala nga aji Màkka 100 fois wala nga saraxe wala nga Def bépp yiw bu baax boo mën a def, bépp jaamu Yàlla boo mën a def, yaa xam, waaye kenn du la effacé ca bàkkaar booba. Nee na Yàlla teg la ab natt, nga mun ko mun bu rafet, dinañ la ci effacé bàkkaar yoo xam ne bépp jaamu Yàlla goo mënoon a def ak lu mu baax baax du tax ñu effacé la ko. Waaye teg la ab nattu nga muñ ko rek, ci lañ la ko mën a effacé. Am na ci bàkkaar yoo xam ne boo doon jaamu Yàlla fii ba déwén, kenn du la ko teggil, lu dul leen Yàlla teg la ab nattu nga muñ nattu booba muñ bu rafet, ci loolu kese lañ la koy teggile. Moo tax mu ne wayum xaa dees na far wala def na effacé biha ca nattu booba nga muñ maa loo xam ne lay sa tum xaahu deesu ko effacé toatun ak topp Yàlla wala ak jaamu Yàlla. Mënoo jaamu Yàlla ban effacé la ko. Waaye wa ta'mulu dana xemmem, danga xemmem yow mi muñ ëllëg yawmal qiyaama, boo gisee la la Yàlla faye dangay xemmem naan law daamata alayka kurubu, ak a neexoon waaye Yàlla ba ma nekk ci àdduna Yàlla leen nattu ma nattu yu ëpp yi ma nattu, Yàlla dëkk ci di ma nattu ma di ko muñ. Ndax ba ëllëg yawmal qiyaama boo gisee sa bàkkaar yu garaaw yi la Yàlla effacé ngir nattu ya nga doon muñ, boo gisee loola da ngay bëgg, da ngay xemmem naan ak a neexoon ba ma nekkee ci àdduna Yàlla teg ma nattu yu ëpp yi ma teg ba ma muñ ko, ndax lan ñu gën maa effacé lay bàkkaar. Moo tax mu ne wa ta'mulu da ngay njort, wa ta'mulu da ngay xemmem, da ngay bëgg ëllëg yawmal qiyaama law daamata alayka, maanaam bu toftala woon ci sa kaw kurubun ay lan nattu, da ngay bëgg di xemmem naan ak a neexoon ba ma nekk ci àdduna nattu yi tegle sama kaw, tegaloo sama kaw ba ma muñ ko, ndax bu ma ñëwee tey fii ci yawmal qiyaama du ma fekk benn bàkkaar. Loola nag moom jàngal na la ko fii ci àdduna, jàngal na la fii ci àdduna ne boo ko muñee ëllëg yawmal qiyaama da nga fekk say bàkkaar yi la gënoon a jaaxal ñu effacé la ko, te fekk muñ ko moo tax. Comme que deewagoo nag te mu jàngal la ko, fexeel ba ëllëg bépp natt bu la Yàlla teg nga daal di koy muñ. Moom Maam Maodo daa cay teg ne wala tanzaij in daaqa amrun fa innama tufarrijuhu imma sabarta qaribu. Mu ne wala tanzaij, bul masalan zenewu, bul masa zenewu, in daaqa amrun, bu say mbir jafee, waaw, bu say mbir dëgëree, bul masalan xaddi wala ngay zenewu wala ngay ñàkk yaakaar. Fa innama, ndaxte kat li am ba am te wóor mooy tufarrijuhu, des na ko lan wëlbati, des na ko soppi, des na ko dàq, des na ko teggil. Imma sabarta, soo muñee, kan moo la koy teggil? Xanaa qaribun, Yàlla mi nga xam ne moo gën a jege jaam yi seen buumu xol. Nee na bu la Yàlla tegee ay nattu, say mbir dëgër, say mbir jafe, buntu boo fëgg mu tëje, bu mu tax nga xàddi, bu mu tax nga ñàkk yaakaar. Waaw, jàppal rek te muñ ci gëm ne Yàlla mi nga xam ne moo gën a jege jaam yi seen buumu xol, bis dina ñëw mu teggil la nattu booba, remplacer la ko lan ay mbégte. Te mooy la waykat bi waxoon ne ida stadda usrun farju yusran fa innahu qada allahu anna al usra yatbauhu yusru ida ma ulimta shiddatan fastabir laha fa xayru silaaxi almari fi shiddati sabru. Nee na bu say mbir dëgëree, say mbir jafe, na nga lan am yaakaar ci lan yomb yomb, na nga gëm ne bisa ngi ñëw la naqari woon lépp da lay neex. Nga ne ko lu tax? Mooy la qada allahu anna al usra yatbauhu yusru. Yàlla moo wax ci alquran te moo dogal ne jafe-jafe boo gis yomb yomb moo ci topp, ndax inna ma al usri yusra. Comme que Yàlla dogal na ko pare nag, bu say mbir dëgëree tamit bul xàddi, waaye tamit bul ñàkk yaakaar. Te nag nee na bu la Yàlla tegee natt na nga ko muñ, te nga xam ne ngàndaayu jullit yépp bu ci gën a dëgër mooy lan? Muñ. Kon nag na nga jël muñ def ko ngàndaay. Moo tax beneen waykat wax na lu mel noonu sax, mu ne yaa baa'i sabri laa tushfiq ala shaari Fa dirhamu sabri yaswa alfa dinaari, la shay'a ka sabri yushfa wala yashfi jurxa saaxibihi, wala xawa mithlahu xaanuutu attaari. Hada alladi tuxmidu alaxzaana jurcatuhu kabaaridi almaai yutfi xiddata annaari wa yaxfadu alqalba baaqin fi salaamatihi xatta yubaddala icsaarun bi isaari. Kon loola mooy muñ. Nee na yow mi xam ne yow yaay jaay muñ, nee na bul am yërmande, bul am yërmande ci ku koy jënd. Waaw, loo ko mën a jaayee ci lu seer, ci njëggu seer, jaayee ko ko, te xam ne kat benn dërëmu muñ day remplacer la 1000 dinaar. Waaw, muñ moom kenn muñ njëgam. Kon nag boo koy jaay, ki nga koy jaay bu ko yërëm, loolu mu gën a mën a seer na seer. Waaw, ndaxte muñ moom mooy wattu xolu doomu aadama ba lan tee koo def ay musiba, ba Yàlla mujj sukkandiku ci muñ koo remplacer ko ay naqaram lépp ay bànneex. Moo tax mu ne wa yaxfadu alqalba baaqin fi salaamatihi xatta yubaddala isaarun bi isaari. Kon loolu mooy muñ, Yàlla na ko Yàlla may. Waaye Maam Mor daal cay teg ne alaa qallilil himmaati in qaala kun yakun wa ma lam yakun yaatihi laysa yasuubu. Mu ne alaa, dama ne yaa sama mbokkum jullit, qallilil himmaati, na nga lan néewal say mébét. Nga nekk lu tax? Mu ne in qaala kun yakun, Yàlla subhanahu wa taala moom lu mu ne amal day am. Waaw, te lépp programme na ko ba pare. Kon nag bul topp àdduna bii rek, mébét boo am bu subaa nga naa bu ko. Waaw, topp say mébét rek, topp say mébét, te mébét àdduna moom du mas a jeex, te boo ko toppee nag dina tere jaamu Yàlla. Waaw, dina tere jaamu Yàlla. Te kon da ngay dugg ci la Ali daan wax naan: yaa man bi dunyaahu stagal wa garrahu tuulul amal, almawtu yati baghtatan wal qabru sunduqal amal. Waaw, am ci nit ñoo xam ne ñoom seen mébét lu ñu am tey, bu subaa ñu ne ñi dina am lu ko ëpp. Waaw, nga xam ne moom àdduna kese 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 la ñuy liggéeyal, àdduna kese la ñuy liggéeyal. Loola nag moom baaxul, te loolu ñàkk a doylu kese moo koy waral. Waaye nit ki bu gëmee ne Yàlla li mu war a am programme ko bu yàgg, te bala moo dee dana ci jot, yooye mébét yëpp moom mën na caa mucc. Waaw, waaye fépp foo fekk ku bëri ay mébét, topp àdduna di daw rek, ñaare ñaare daa doyluwul. Waaye bu ñu doyloo rek dana néewal ay mébétam, te xam ne Yàlla moom li mu ko nar a jox du ca wàññi benn fépp. Maam Mor daa cay teg ne wa man lam yakun yatihi laysa yasuubu. Wa man lam yakun, lépp loo xam ne Yàlla nekkul, yatihi di ko def wala di ko dogal, laysa yasuubu, loola du am. Waaw, nee na nga gàttal say mébét, tuutal say mébét, te xam ne Yàlla moom lépp lu mu ne amal day am, te lépp lu war a am tamit dogal na ko pare, de xaar booram jot rek mu feeñal ko. Waaye lépp loo xam ne Yàlla namm ko wala Yàlla dogalu ko, nee na loola laysa yasuubu. Waaw, kon nag am na ci mbir yoo xam ne moom jot la sonal sa bopp, jot la rey sa bopp, ndax yenn saa yi nga gis nit ko xam ne ma ngay rey boppam ca dara, te fekk loolu Yàlla moo ko nammut. Loolu nag moom sonal sa bopp la rek, waaye Yàlla moom lépp lu nammut du am. Maam Mor te ce ne amin baadi wa'dillahi thumma damaanihi wa aqsaamihi yati lfuaada wajibu. Maam Mor ne yow doomu aadama bi, ndax war a dina am dara lu fees sa bët, wala dara lu mën a yëngal, wala dara lu tiital ci kaw suuf ba tax la ngay sonn, te Yàlla moom moo la warlul sa wërsëg, waaye tamit moom moo la warlul ndimbal, ndax Yàlla ma waxoon wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Yàlla dara waru ko, waaye moom moo warlul boppam ne faw mu dimbali jullit ñi, ndax Yàlla dina la warlul loola ba pare mu amati dara loo xam ne dina la tiital wala dara loo war a jaaxal ci kaw suuf. Bu fekkee ci côté wërsëg la tamit, Yàlla nee na wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yàlla ne amul dara lu nekk ci kaw suuf lu man Yàlla, man maa ko warlul wërsëgam. Waaw, ndax Yàlla kon dina la warlul sa wërsëg te nga xam ne faaw nga jot ci, ndax moo la ko dig, nga xam loola pare am leneen loo xam ne day fees sa bët wala dara loo mën a tiital ba tax ngay jàq. Maam Mor ne ndax loolu war na laa dal ginnaaw bi la Yàlla garantelee Sa wërsëg ak ndimbal. Kon dara waratu laa jaaxal ci kaw suuf, wala dara waratu la fees sa kaw bët ba tax la ngay jàq. Moo tax mu ne amin baadi waadillaahi, ndax ginnaaw bi la Yàlla digee ndimbal ak wërsëg, summa damaanihi, ak garante gim la ko garanteel, wa aqsaamihi, ak giñ yi mu giñ ne faaw mu jox la ko, ndax loolu yëpp dina am ba pare yatil fu aada muy ñëwal sa xol wajibun ay njàqare wala ay tiit wala ay ñàkk yaakaar. Kon loola ku wóolu boroomam waru koo def, ndax Yàlla moom bu la xasee dig ndimbal faaw mu jox la ko, bu la xasee dig wërsëg it doo dee mukk te jotut. Mu teg te ne wadaawim ala dikri allazi jalla dikruhu bi dikri ilahi tatmainnu qulubu. Mamadou nee na wadaawim, na nga sax dàkk yow sama mbokkum jullit, nga ne ko ci lan? Mu ne ala dikri alladi, ci tudd ka nga xam ne, wala ci fàttaliku ka nga xam ne jalla màgg na dikruhu aw turam. Nee na yow sama mbokkum jullit, na nga sax dàkk ci di fàttaliku Yàlla bi nga xam ne aw turam màgg na, ndax Yàlla nee na yow doomu aadama bi soo bëggee boo nekkee ci ay xat-xat soo geesoo gis ma, boo nekkee ci ay xéewal dema sant, dema tudd, dema fàttaliku. Waaye tamit boo bëggee boo nekkee sa biir bàmmeel soo geesoo gis ma, ma lay dimbali ba ngay dund, dema fàttaliku. Waaye tamit boo bëggee boo ñëwee ëllëg yawmal qiyaama ca bis bu metti ba ma jàppale la, bu nga nekkee ci kaw àdduna dema fàttaliku. Kon fadkuruni adkurukum, Yàlla nee dee moo tudd ma leen di tudd, dee leen ma fàttaliku su ngeen amee ay bànneex, su ngeen amee ay naqar, su ngeen geesoo di ngeen ma gis. Moo tax Sëriñ Mansour Sy wax na lu mel noonu, mu ne wadkur rabbaka fardan am lada malain laa tansa rabbaka fi sirrin wa i'laani. Sëriñ Mansour Sy nee na na ngay tudd sa borom tout le temps, moo xam na ngay weddi koo tudd wala nga koy tudd ca mbooloo, moo xam na nga koy tudd ca kaw, moo xam na nga koy tudd di ko yelu, waaye daal na nga tudd sa buur Yàlla, ndax di ko fàttaliku dina tax ëllëg boo may ay njàqare boo geesoo gis ko. Waaw, ndax Yàlla moo wax sax ci xadiisul qudsi ne man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsihi wa man zakarani fi malain zakartuhu fi malain xayru min malaihi. Loolu xadiisul qudsi la. Te tudd Yàlla am na ay ngëneel yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale, ndaxte Yonent bi sax waxoon na Muaz benn jour doon ko conseillé naan ko lan da bëri looy tudd Yàlla. Waaye tamit am na beneen saxaaba bu ñëwoon ca moom doon sàkku ay conseils yu ko Yonent bi war a jox pour mu ci dimbali ko ci diineem. Yonent bi ne ko sa làmmiñ bi fexeel ba bu mu fendi mukk, tout le temps nay tooy lan ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Waaye tamit Yonent bi ba tey bokk na ca la mu wax ca njariñ yi tudd Yàlla. Yonent bi moo ne doomu aadama bi saa bu tuddee Yàlla dañ koy jëmbatal ak garab ca àjjana goo xam ne la yawmal qiyaama bu ñëwee dana ne ko tudd Yàlla goo doon tudd Yàlla ci lan la doon jëmbatale garab yëpp yaay borom, te mu nekk ay garab yu meññeent yoo xam ne dana ko fa amal njariñ te dana ko soxla. Te loolu Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama bi ba nga ko mën a jëlee ci tudd Yàlla. Waaye tamit tudd Yàlla bokk na ci ay njariñam, fépp fu mu fekk stress da koy dindi sànni fële. Waaw, boo amoon looy xalaat wala loo naqari sa xol nga tudd Yàlla wala nga di ko tudd, da koy dindi sànni fële ba mujj dootoo ci xalaat dara, ndax Yàlla moo ne ala bi zikrillahi tatma'innu qulub. Ci tudd Yàlla rek la seen xol yi mën a dale, waaye tamit ci nga mën a amee dund gu teey, waaye tamit ci nga mën a amee lan bànneexu àdduna ak àllaaxira. Moo tax njariñ yooyu mu fa wax yépp waykat bi da ko boole leen tënk ko ci benn qasida, te mooy def ne fa dikri ilahi al arshi sirran wa mu'linan yuzilu shaqa walhammi anka wa yatrudu wa yajlibu lil xayrati dunyan wa ajilan wa an yatika alwaswaasu yawman yashrudu. Faqad axbara almuxtaaru yawman li saxbihi bi anna kathira dikri fi sabqi mufradu wa awsaa li shaxsin qad ataa li nasixatin wa qad kaana fi xamli sharaa'ic yajhadu bi an laa yazaalu rutaban lisaanuka haadihi tuciinu ala kulli al-umuuri wa tascadu. Wa axbara anna dikra garsun li ahlihi bi jannaati adnin wal masaakinu tumhadu. Kon loola yéen na ci ay njëriñ yoo xam ne moom la waykat bi tënk fii, te muy njariñ li nga xam ne tudd Yàlla làmboo na ko. Kon mu mel ne kon mën nañoo taxawal ni foofa ba jël si waat insha Allah rabbi, bu ñëwaatee fexe àggale téere bi, ndaxte li ci des bariwul.
In uridu illa islaaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah, walhamdu awalu daawana wa axiruha, walhamdulillahi min xiinin ila xiini. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.